إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Bokk jullit yi, ñu ngi yeesal sant suñu Boroom subhanahu wa taala, di seede ne Yàlla rek moo yeyoo ñu koy jaamu, di seede ne yonent Yàlla Muhammad mooy ndawam bi yónni woon ci ñun. Kenn warul jaamoo Yàlla lu dul la yonent boobee jàngale. Ñu ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla jalla wa ala, di fàttali it ne sunu xutbab tey bi mi ngi jëm ci fàttali nit ñi lan mooy importance su fu ñu toll di ñaan Yàlla. Mbokk, nañu xam ne ñaan Yàlla day, yonent bi alayhi salaam dane ñaan moom mooy ak jaamu. Jaamu Yàlla yépp daanaka ñaan la, ñaan yépp jaamu Yàlla la. Suñu Borom subhanahu wa taala mu ne: woo leen ma ngeen sellalal ma sama diine ji, fadu llaha muxlisina lahu diin. Kon ndekete yoote diine Yàlla ji bokk na la ca gën a am solo mooy la nga xam ne mooy ñaan, mooy diine la. Looloo tax ba jaam bi heure boo jógee di ñaan keneen ku dul Yàlla, yaa ngi koy jaamu. Suñu Borom mu ne képp kuy woo beneen yàlla bu dul man, amul lay ca la muy def, allaaxira man maa koy régler, ca texe du ñeel mukk ab yéeféer. Képp koo xam ne jàq nga, sa xel na yar ci keneen ku dul Yàlla, suñu Borom nee na ab yéeféer nga, te yowmal qiyaama man maay ka nga xam ne ma lay atte. Loolu bokk ci shirk yi gën a màgg, doonte ne lu tasaaroo la lool ci suñu jamonoy tey, mooy xettali ko ci ay nit, di ñaanal ay nit, au lieu nga ñaanal leen Yàlla, nga leen bàyyi naa la ak sëñ diw, Yàlla na sëñ diw taxaw say mbir, Yàlla na la sëñ diw nangam, sëñ diw nangam. Mbokk, loolu bakkaar bu mag la buy génne doomu aadama ci diine lislaam. Suñu Borom Yàlla subhanahu wa taala mi moom lépp, sañ lépp, am yërmande ci lépp, moo wax woo leen ma, ud'uuni astajib lakum. Lu ngeen soxla rek woo leen ma, lu ngeen ma woo danaa leen wuyu. Ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu di ma bañ a woo, di woo keneen, ñoom day daan dugg sawara ànd ak toroxtaange ca kenn na du leen fa xettali. Bokk jullit yaa ngi nii di ñaan Yàlla foo mën a toll, ci waxtu bu mën a nekk, doonte ne suñu Borom Yàlla subhanahu wa taala dana gën a wuy ab jaamam ci ay jamono. Jamono yooyee mooy lan? Mooy ba ca jiitu, heure boo nekkee ci jamonoy lor, ndax ci jamonoy lor la nit ñi di gën a sàkkoo ku leen dimbali, bokkaale giit fu la ëppee. Looloo tax suñu Borom ne waaw, ana koy xettali aju loru bu ko woowee, di teggi ay lorom? Mbokk, kooku du keneen ku dul Yàlla. Heure boo jaaxlee wala nga jàq wala nga tiisu, woo keneen ku dul Yàlla, teg nga sa bopp musiba bu gën a garaaw, ndax Yàlla rek mooy teggiwaate mbir yi. Loolu moo tax ba yéeféer yi la seen diina daan yàqu, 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 heure bu ñu masaan dem ba mu ne këtt na jonn, njàqare bi wër leen fu nekk, dañu daan xam ni Yàlla rek fi sës. Mi nga noonu, comme ni ko wolof di waxee, Yàlla rek fi sës. Su ko defee dañ daan fàtte lépp lu ñu daan bokkaale ci du Yàlla, commencé di woo Yàlla yi kese. Donte ne am nañ suñu benn maam, bokk na ci ay woyam, mu ne diine ji woon day, mu ne kéeféer ga woon day moo tane diine tey ji, ay ci ay côté bokk. Ca mooy yéeféer yi bu njëkk bu masaan ñàng ñu jàq, Yàlla kese la ñuy woo. Mu ne jamono ji ñuy dund nag, da ngay gis jullit ñi nekk ci tiis bu rëy, njàqare yu rëy, catastrophe yu rëy war leen fu nekk, ñu fàtte seen Borom. Kee naan yaa cheikh diw, yaa sëriñ diw, yaa walli yu diw, yaa nangam diw, riir jëm ca xabru ya, riir jëm ca ay nit ñoo xam ne nii moomuluñu seen bopp njëriñ wala lor. Loolee mbokk, da ngay gis ne yéeféer yu jëkk ya sax ñu leen tane. Ñenn ñi topp tafsir yi, bokk na lu ñeen ci masoon a wax, la nga xam ne da nga ko fekk ci yenn tafsir lu mel ne ay Manaar ak ñeneen, mooy benn ci ay nit ñu jóge woon lenn ci dëkki arab yi jëm Makka di aji ji. Bañ demee ba ca digg géej ga, ngelaw li riddi, Seen bato bi di jayyi jayyi di waaj a suux. Ñii jóg, yaa cheikh diw, yaa cheikh diw. Benn góorug arab jóg taxaw, daa dina yaa Allah, labalal bato bi. Ñoom ñépp ñu noppi, wëlbati ko di ko xool. Mu ne leen: yéen yéeféer yi démb yi sax ñu leen tane. Suñ borom Yàlla wax nañu aay yi dul jeex ci Alquran: iza massakumu durr fi lbahri dalla man tad'uuna illa iyyah. Yéen yéeféer yi, heure bu lor dalee seen kaw ngeen fàtte lépp lu dul Yàlla. Amma yéen julit ñi nekk ci yoonu aji Makka, natt bi dal ñu, xalaatu leen li ngeen di woo lu dul Cheikh Abdul Qadir, cheikh nangam diw, cheikh nangam diw. Mbokk, loolee da ngay gis ne ay mbir la yoo xamee ne nii lu bari tey ci ay julit Yàlla nattoo na leen ko. Waaye mbokk, gannaaw ba xamal ni suñu borom Yàlla day mooy borom yërmande ci. Heure boo nekkee ci jafe-jafe da lay yërëm. Loolu tax boo feebaree, nga la way sa ordonnance numéro 1, sa médecin numéro 1 na nekk sa borom jalla wa ala, moom mi nga xam ne lor ci ndigalam lay tege, kenn mënu koo teggi ku dul moom. Nga la way del ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Yow mi nekk ci tukki, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day nangu say ñaan. Mi ngi noonu. Yow mi nga xam ne dañ laa tooñ, sa xol bi tàng jër ngir tiis ba nga àndal, Yàlla subhanahu wa taala day nangu say ñaan. Moytu leen ñaanu ko ñu tooñ. Waaye itamit xamal ni way jur, Yàlla day nangu ñaanam ci ak njabootam. Nga la waaye del ñaanal sa njaboot yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Lu ñu tàngal tàngal sa xol, moytul di rëbb sa njaboot wala di leen ñaanal musiba. Ci ñaan yi gën a gaaw a nangu ca la bokk. Loolee mbokk ñu bàyyi ci xel bu baax. Donte ni nii mbokk, suñu yonente alayhi salaatu wasalaam it daanañu wax ne jaam bi fi mu gën a jegee boroomam mooy fi mu sujuute. Kenn ci yéen heure bu sujuute nay baril di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Loolu yiwu àdduna la ak yiwu àllaaxira la. Bokk na ca loolu itamit mbokk la nga xam ne mooy guddi gi buy waaj a jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ demee ba ceeru guddi gi des, jamono ji presque mën nañ wax ay 2 heures du matin, suñu borom Yàlla subhanahu wa taala dana ñëw di woo jaam yi: ay yéen samay jaam, ana ku may woo ma wuyu ko? Ay yéen samay jaam, ku may jéggalu ma jéggal ko? Ay yéen samay jaam, ku ma ñaan ma may ko ba baa fajar di jot. Na am suñu borom waxtu woo ko ñaane mu wuyu la, mu may la. Waaye nag ki nga ñëw ñaan ko bokkul ak ki ne la kaay ma may la. Mi ngi noonu, bokkul abadan. Suñu borom Yàlla nag heure njël danaan jaam yi: jóg leen, ñaan leen ma may leen. Su ko defee looloo tax yonent Yàlla Yanquba ba doomam ya defee musiba bañ def te Yuusufa bi ñëwee na ko: ay suñu bàyyi, jéggalul ñu suñu bakkaar. Mu ne naam, sa astaghfiru lakum rabbi, danaa leen jéggalul. Ñu ne dafay bàyyi ba njël, ndax waxtu woowu moo gën ci waxtu wu ñuy jéggalu. Waaye mbokk, bokk na ci waxtu yi, waxtu wi ñu toll mooy bisu aljuma. Mbokk, bisu aljuma lépp bisu ñaan la, waaye rawatina nag suñu borom defal nañu ci benn waxtu woo xam ne lu ko jullit ñaan dana ko ko may. Waxtu woowee ixtilaaf am na ca. Soo defoon àjjuma yépp muy waxtu ñaan, incha Allah da nga dajeeg moom. Doonte ne yaakaar ba ci ëpp mi ngi nekk ci gannaaw tàkkusaan, fi ñu julee tàkkusaan ba baa ñuy julli timis. Ay yéen mbokk jullit ñi, ñi gënoon a jege Yàlla, ñi gënoon a yey ñu leen di ñaan bu doon am ne keneen ku ñuy ñaan ci du Yàlla, mooy yonent Yàlla yi. Waaye mbokk, ñañu ci Yàlla nettali ci Alquran, ku nekk ci ñun wax nañu ñaan gëm ko nangul. Yonent Yàlla Nuuxa nga ne ba muy ñaan ci tiisam ba, fastajabna lahu fa najjaynaahu wa ahlahu min al karb. Yonent Yàlla Ibrahima nga ne ñaan yi mu ñaan ci Alquran kenn mënu koo takk, suñu borom Yàlla wuyu ko. Yonent Yàlla Isa ma nga nele, yonent Yàlla Muusa ma nga nele, keroog ba mu toogee ca ker ga tumuranke, dawe biir Égypte, dox dox ba biir Jordanie, nekk ku tumuranke, ma nga dem wiiru ca garab ga naan: rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Ay Yàlla day, fi ma toll, loo ma yónnee ci xéewal soxla naa ko. Mooy tumuranke ne amul dara. Suñu borom yónnee ko soxna soo xam ne moo mujj nekk ka nga xam ne moo ko yóbbu kër baayam. Baayam may ko soxna sa, mujj faa nekk ak sécurité. Lii lépp mbokk, borom bi bu ñu koy won mooy yonent yi tedd yooyee dañ daan woo Yàlla ci lu nekk. Innahum kaanu yusaari'uuna fi lxayrat wa yad'uunana raghaban wa rahaba wa kaanu lana xaashi'in. Yonent Yàlla ngi nii, suñu borom nee na dañ daan jëkkante ci aw yiw, jaamu Yàlla yi leen Yàlla santoon yépp ñu def ko.
Waaye dañ caa boole nag di ñaan Yàlla fu ñu toll, rëxëba ci lépp la nga xam ne dañ koo xemmem ci àdduna ak àllaaxira, wa rëhëba, ànd ak tiit la nga xam ne mooy mbugalum Borom bi jalla wa ala. Borom bi nee ne dañoo nekkoon di ma torox loolu. Loolu it muy wañe ne mbokk, ñaan goo gis ab lettre la bu soxla timbre. Timbre ba mooy nga wuy ji sa Boroom. Suñu Borom mu ne: "Iza saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Borom bi nee na man day samay jaam muñ lay laaj, man ko jege la, sama jaam bu ma woo danaa ko wuyu, waaye nag yéen tamit wuyu si leen ma, wuyu si leen seen Boroom, ngeen gëm seen Boroom. Mbokk, lii de bu ngeen ko defee, su ngeen woo Yàlla, Yàlla wuyu leen. Mbokk, ñaan googee dana séddili ko ci ay wàll. Na doon ñaan nga day doon ñaanu tagg Borom bi jalla wa ala, loolu rek doy na ñaan. Moo tax Yonent bi alayhi salaam daan wax naan ñaan gi gën gi doomu Aadama di ñaan, li gën a baax ci li ma wax maag yonent yi jiitu yépp, mooy laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mooy ñaan gi gën, et pourtant doo ci gis ak ñaan. Waaye lan lay firi? Kenn yeyewul ñu koy jaamu ku dul Yàlla. Moom dong, amul benn bokkaale. Nguur gépp moo ko moom, sant yépp moo ko moom. Ay kon xiiwal fu mu mën a nekk Yàlla ko fa def, ca mooy am kattan ci lépp. Ki nangu lii ñaan na Yàlla subhanahu wa taala ngir Yàlla sàmmal ko ay xéewalam, Yàlla yokk ko, ndax mi ngi saxal ne mboolem xéewal ci Yàlla la jógee. Loolu moo tax ba mbokk, Fatiha séddili ko ci ñaari côté, mooy ñaanuk tagg Borom bi subhanahu wa taala ak ñaanuk laaj sa aaju. Heure booy commencé di tagg sa Borom, alhamdulillahi rabbil alamin, Borom bi ne malaaka yi, sama jaam bi day mi ngi doon koo xam ne mi ngi may sant. Arrahmani rahim, sama jaam bi day mi ngi may tagg. Maliki yawmi din, sama jaam bi day mi ngi may màggal. Gannaaw ba nga ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu ni lii maag sama jaam bi ñoo ko siq. Nga doog a ñaan nag ñaan gi gën, ca mooy ihdina siratal mustaqim, Yàlla teg ñu ca la nga xam ne mooy yoon bu jub ba. Lii mbokk mooy sa Boroom, saxal di ko toroxlul, di ko ñaan. Borom bi subhanahu wa taala mu ne: ya ayuha nnaas antumul fuqaraau ila Allah wallahu huwa alganiyul hamid. Ay yéen nit ñi, da ngeen a soxlaal Yàlla ci lépp. Mi ngi noonu. Fii ñu toog nii rek mbokk, suñu xol yi kan moo koy tëgg? Suñu système deret bi kan moo koy doxal? La nga xam ne mooy suñu biir yaram ku koy doxal? Noonu it lañu Yàlla defal, dara yombul lu dul la Yàlla yombal. Ba tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax: dee leen ñaan Yàlla ba ñaan ko sax buum gi ngeen di takk seen dàll, ba ñaan ko sax xorom. Mbokk, lu Yàlla yombal rek mooy lu yomb, lu Yàlla yombalul du yomb abadan. Kon lépp loo xam ne soxla nga ko, ngalawaay dee ko ñaan sa Borom Yàlla subhanahu wa taala. Borom boobu mbokk, da ngay gis ne dañ koy ñaan ci ay turam ak i melokaanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax: ay Yàlla, maa ngi lay ñaan ci bépp tur boo tudde sa bopp, wala nga wàcce ko sa téere, wala nga jàngal ko kenn ci say jaam, wala nga denc ko ci xam-xam bi nekk ci yow. Daal di koy ñaan la nga xam ne moom la koy ñaan. Ngalawaay da ngay jéggalu, waxal suñu Borom mooy alxafuur at-tawaab. Da ngay bëgg yërmaande, sa Borom mooy arrahman, mooy arrahim. Da ngay bëgg wërsëg, sa Borom mooy alwahab, mooy arrazaq. Lépp loo soxla, ngalawaay ñaanal Yàlla ci loole. Ngalawaay yéen it bu leen fàtte, diine lislaam moo diine dimbilente. Ca la gën ci li ngeen di dimbilente bokk na ca ñaan. Mbokk julit, dee leen ñaanal seen bopp, di ñaanal seen njaboot, waaye di ñaanal seen mbokk julit. Ñaanal sa mbokk julit balu teng sa la boo dóor ci miir bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, heure bu jaam bi nekkee di ñaanal mbokk julitam ci foo xam ne yëgu ko, suñu Borom dana ko yónnee malaaka, malaaka bi ne amiin, yow day sa ñaan gi nangu nañ ko, ca Yàlla dana la jagleel lu mel ni li nga ko ñaanal. Kon loolee ñu bàyyi ko xel bu baax, rawatina ñi nga xam ne dañ ñoo jiitu. Lay di mbokk yi ak xarit yi ak wëllëre yi ñu doon àndal di jaamu Yàlla, ngalawaay bu leen leen fàtte, daa leen leen ñaanal fu ñu toll. Amuñu lenn loo xam ne gën naa nekk njëriñ ñeel leen lu mel ne la nga xam ne mooy ñaan yi ñu leen di ñaanal. Ca ngalawaay yow aji ñaan ji bégal, Yàlla du neenal ab jaam bu ko ñaan. Imma ñaan gi su Borom Yàlla defal la xéewal, wala mu defal la sax lu ko gën, wala boog Yàlla teggil la lor boo xamee ne nii moo gën a garaaw téeméeri yoon la nga bëggoon ñaan ci ñaan, Yàlla fegal la lor bu tol noonee, nga mucc ci ay accident, mucc ci ay njàqare, mucc ci ay tolof-tolof, te sax musoo ñaan Yàlla loole. La dàqati nag mooy Yàlla dencal la ñaan nga ba yowmal qiyaama. Amul benn ñaan boo naan ya Allah, ñaan ko Yàlla, loolee kër la, oto la, soxna la, doom la, lum mën a doon ci diplôme ak lum mën a doon, nga ñaan ko Yàlla, Yàlla wuyu wula ca lu dul wuyu na la ci lu gën loolu. Yow nag yaa xamul.
Loolu tax borom xam-xam yi jëkk ya dañ daan wax: ñun dey ñaan gi nanguwul moo ñu gënal ñaan ga nangu, ndax xam nañu suñu borom mooy arhamar rahimin. Kon buñ ko ñaanee mu may ñu, loolu suñu bànneex la, waaye la nga xam ne mayuñu ko, wóor nañu ne dencal nañu lu gën loolee. Galla waay julit, melal noonu. Lépp loo ñaan Yàlla wuyuwul rek, xamal ne Yàlla dencal na la loo xam ne moo gën loolee, imma ci àdduna wala imma ci àllaaxira. Lii moo tax ba mbokk julit, foo mën a toll, del ñaan Yàlla ci say dugg, ci say génn, ci sa lekk, ci sa naan, ci sa soxla bu mu mën a doon, ci lépp loo xam ne yaakaar nga ko, lépp loo xam ne ragal nga ko. Sa làmmiñ bi bu mu deñ di ñaan Yàlla ñaanuk làmmiñ, sa xol bi bu mu deñ di toroxlu ci kanamu borom bi. Yëg na ko Yàlla, yow yaay alxani, yaay ki woom la, yaay ki man, man maag keneen ku dul man yépp, ñun ñooy ki lott aajowoo jëm ci yow. Lii day mbokk jullit, da ngay gis ni képp koo xam ne nii saxoo na ko, texe na àdduna, texe na àllaaxira. Donte ne mbokk, ñaan yi ñuy ñaan ci lislaam day bari na, waaye maa ngi lay tënkal benn boo xam ne moom la yonent bi ëppoon ci li muy ñaan. Mi ngi noonu, ko mel ne Anas Ibnu Malik, képp ko ko masaan ñaan loo daawul passé loolu. Mooy lan? Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar. Ey Yàlla, Yàlla na ñu may ci àdduna bi aw yiw, may ñu àllaaxira yiw, te musal ñu ci sawara. Képp koo xam ne Yàlla nangul na la ñaan googee, xamal ne mboolemi xéewalu àdduna ak àllaaxira daje na ci yow. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.